Asalaamaaleykum bokku jur yi ni seetaan ak bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla defal nu jàmm. Ñoo ngi siyaare bu baax Cheikh Modou Mountakha, di ñaan Yàlla yàgg ko sunu kanam, yal na fi yàgg loolu tànn wér. Di siyaare mboolem l'islam jëpp. Ñun ko waxoon rek, tey dañuy tënk fii, ñu ngi jataay ci jataay bi ci kuréelu fàttaliku julli géej gi. Xam ngeen ni ndigal li sëñ Muntaxa joxe, ñëpp bokk nañ ko dégg ci média yi. Mooy kan? Ni Sëriñ Fallou Mbacke moom Sëriñ Souhaïbou mooy seen jëwriñ léegi, mooy jiite si julli. Mi ngi nii toog egsi na. Ñoo ngi siyaare bu baax jëwriñ Youssou Diop ak mboolem Hizbut Tarqiyyah. Ne leen ko sëñ Muntaxa digale woon, dem leen ngeen jiite liggéey ba, dugal seen al seen xel, seen xalaat. Ku ñëw daaw ci liggéey bi yoo xam ne liggéey bi baax na, waaye di sargal bu baax tey ndokkeel sëñ Fallou Mbacke mu Sëñ Abdou Khadre. Xam ngeen ni jiite nañ fii 20 at, ñu ànd ko soxna Sooda, jëwriñu liggéey bi, jàmbaaru jigéen ji nga xam ne keroog sëñ Muntaxa dafa ni da ko xool bi sax ni ko mën nga ko, mën nga ko jiite, mën nga ko. Kon nag jataay bi sax mën naa gàtt, ndax xam ngeen xew-xew yu xaw Tuuba. Di ñaanal bu baax sëñ Ahmadou Mokhtar, waaye dañoo bëgg rek kàddu yi ñu fiy joxe mu gàtt lool, ndax ñett rek kay wax.
Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ñaan Cheikh Mountakha, Yàlla na suñu borom yàggal te wéral ko. Sëriñ Fallu, Yàlla na suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko. Noo ngi laytaay suñuy kàddu: alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Mbàkke, noo ngi lay siyaar, noo ngi lay tatagal, noo ngi lay jox sa wàccuwaay. Noo ngi santaat Yàlla bu baax ci teewaay bi nga xam ne teew nga ko fi. Am yéene doon lantinooru kuréel gi ci gannaaw soxna Sooda Xuma ak mbooloo mi nga xam ne ñoo ko jiite. Mu am kàddu yoo xam ne kàddu yu cant la, waaye cant gi sunu borom jiitu ci, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal sëriñ Muntaxa sunu borom dëgëral ko, ñaanal la yow it sunu borom taxaw la te kàttanal la. Noo ngi sant bu baax, ndax kàddu yëpp kàddu yu cant la. Liggéey bii nga xam ne sunu borom dogal na ñu nekk ci di ci ñox-ñoxi ci gannaaw soxna Sooda te laytaay gi di ndigal, noo ngi santaat Yàlla bu baax a baax bi nga xamee ne sunu borom boole na noog yow ci ndigalal sëriñ Muntaxa.
Kon ñi ngi jël kàddu gi rek, duñ ko guddal, waaye dañuy sant Yàlla, sant ndax xëy na waxtu wi daaw sëñ Fallou mi demoon nañ ba daaraam di ko leeral liggéey bi, ngir yéene bi ñu amoon mooy mu bokk ak julli gi sëñ Fallou bu sëñ Abdou Khadre. Kon dañuy sant Yàlla bi ko sëñ Muntaxa xamee, mi nga xam ne xam na lépp, tey gis lépp, tey xam li ci xol yi, defee li nga xam ne mooy sunu yéene. Ndax biñ fay dem dañ koo leeral, te loolu rek laay ñëw leeralaat kàddu gi sëñ bi. Bañ demee dañ koo leeral rek, xamal ko ne ko liggéey bii nga xam ne moom la soxna Sooda yor tey day ndigalu sëñ Muntaxa, jëwrinu liggéey bii day sëñ Muntaxa, liggéey bii day liggéeyu Sëriñ Touba, ndax sëñ Touba moo julli ci géej gi, waaye sëñ Touba moom kuréel gii. Ndax lu tax en 1992 si ndigalub Serigne Saliou si la sëñ Muntaxa njëkk a màggal màggalu julli géej gi, boobu yegg seegul Ndakaaru. Bi muy ñëw fii, dañuy jiital si nuyoo bi ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Mbacké, ndax këram a ne fii, mu dëkk ak suñuy waajur, dëkk ak soxna si. Sëñ Muntaxa ñëw fii si këram, fii la daan wàcc. Bi mu ñëwee fii am yéene ne 1995 kat mooy centenaire bi nga xam ne c'est la Serigne Touba jullu woon ci géej gi, mu am yéene defe ko Ndakaaru bii. Ci la sëñ Muntaxa woo sëñ Nasiru Touré, ñëpp xam nañ ko, yal na Yàlla dolli leeram, woo soxna Sooda mii, booleeg sëñ Cheikh Ibrahima Mbacke mii toog, ne leen dafa bëgg ñu màggal màggalu centenaire bi fii si Jàmmalaay si Parcelles Assainies. Looleel moo indi ndigal bi. Soxna si boobee la ko commencé ànd ak ñoom. Bi ñu noppee ci loolu, sëñ Muntaxa da leen yebal ñu dem si soxna May, ndax ñun Parcelles Assainies dañoo dëkk ak waa kër sëñ Touba. Soxna May dëkk unité 20, sëñ Cheikh Ibrahima Mbacke mii dëkk unité 19 bii sëñ Muntaxa di fi dal. Sëñ Muntaxa jullee na fii si jàkk imam Lo bii di 19, fii jullee na fi. Kon yal na Yàlla dool leer tamit imam Lo mi nga xam jiitu nañu. Loolee soxna May daa di laaj soxna Sooda ne ko ana kan moo jiite jigéen ñi? Soxna Sooda ne ko man le la sëñ bi jiital ci jigéen ñi. Mu ne ko maa jiitu, nga topp ci man.
Loolee moo indi ndigal bi. Soxna si nag ànd ko diire 1995 bi nga xamante ne sëñ Muntaxa, sëñ Mourtala Mbakke moo waroon jiite julli bi, dem États-Unis, sëñ Saliou ambassadeur ñëw jiite julli bi en 1995. Boobaak ba 2000 njabootu Serigne Touba képp ñooy jiite julli bi.
Xuma dafa ne déedéet, maa jiitu, Sooda topp sama gannaaw. Moo tax Sooda kenn mënu koo jiitu, ndax doomu Sëñ Tuubaa ko wax. Waaye sëñ Fallu, kuréel baa ngi nii, mboolem jëwriñu Maam Jaara yi nekk ci biir Ndakaar lu ko ñu ngi nii toog ànd ak Sooda Xuma ci liggéey ak jaamu Yàlla képp nag. Nga xam ne lu mu leen wax Maam Jaara leen ko wax, Sëñ Tuubaa leen ko wax. Nga boole yor say jëwriñ, ñoom ñëpp ñoo nañ toog di santaat bu baax sëñ Ibrahima Mbacke ñaam ndimbalal Yàlla. Sant bu baax nag kenn ci sa jëwriñ ji moo ko tuddee, tudd naa ñëpp, muy Cheikh Mansour Diouf mii toog. Ñëpp xam na taxawaayam ci diine ji, waaye ñëpp xam nañu taxawaayam ngir yow ak li muy liggéey ci lislaam.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu fas yéene tàmbale sunuy kàddu rek, santaat sunu borom, yeesalaat sunu pas-pas ak sunu jaayante ci Seexul Xaddim ñi nga xam ne sunu dund gépp bor buñ ko ameel la ci jox ko sunu bopp te muy dëgg ci nun. Di sant sunu kilifa gi nga xam ne moo toog ñu koy xoolee Cheikh Mamadou Mountakha, muy sëñ Fallu moom sëñ Chouaïbou. Baatum ndigal boole ñu te nun ndigal rek la ñuy xencu, moom la ñuy raas. Li ndigal moo ñu indi ci liggéeyu julli géej gi, boole ñoo ak soxna Sooda Xuma, waaye ndigal li di loo xamante ne jaral nañu lu ne, ñu bokk ko mbokki taalibe yëpp, bokk ko mbokki jullit yëpp, ndax Sëñ Tuubaa dafa def loo xamante ne ñun ñëpp mboolem ñi ko yaakaar bor yi ñu ko ameel mënuñu ko xoo fay. Kon suñ ñu defalee tawféex ñu mën a teewlu fii fàttaliku bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa def na ci loo xamante ne jëriñ na àdduna sépp, ndax bu faatoon waxtu lislaam dina àgg suuf, te jullik farata la Sëriñ Tuubaa julli ci géej gi. Bu doon jullik sax naafi la sax warees na koo wormaal, warees na koo màggal, waxatuma laa koo xamante ne dafa téye drapeau lislaam bañul daal di bañ mu laal suuf, mu julli ci géej gi, suñu borom aar ko, suñu borom sàmm ko, suñu borom taxawu ko ba mu yëkkati lislaam àggale ko foo xamante ne ku ne xam na ne musu fa àgg. Kon sëñ Muntaxa, ñoo ngi lay sant di ñaan ni ngay yëkkatee yoonu murit, ngir yoonu murit ñu xam ne du tarixa waaye dafa yeesalaat lislaam. Noo ngi fas yéene nu itam doon ay soldaar, roy ci saxaaba yi, roy ci ñu àndoon ak sëñ Tuubaa, fas yéene suñu dund gépp ñu jébbal la ko. Wa aatul buyuuta min abwaabihaa, sañu ñoo wax te nuyuwuñu ki nga xam ne sëriñ bi da koo teg ci Ndakaaru, muy sëñ Mbàkke yu fay. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko woo itam ci lii nga xam ne day ndigal loo xam ne am nañ ko ci sëriñ bi te fas nañ ci yéene def suñu lépp te duñ ci dellu ginnaaw incha allah. Sëñ Fallou, bis bi dafa am kàddu yu sëriñ bi waxoon te soxna Sooda mi ngi teewoon, maa ngi teew ak ñu bari ci mbooloo bi. Mu ne lenn dong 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 mooy li ma ci ñor, mooy nañ ko def bisub xasaayit. Waaw, xasida nag mën naa ànd ak alxuraan, ndax sëñ bi ku ne xam na ne wéttalam mooy alxuraan ak xasida. Loolu man moom laa bëgg a fàttali waa Dakar ñu xam ne daaw sa rakk ju tedd ji sëñ Hamsatu moom sëñ Souhaïbou maa fa demoon, waaye bi ñu fa demee jóg na ànd ak mboolem waa ëhlu xasida ci Ndakaaru, mobilisé wu ñëw taxaw ci bis bi, taxawaay boo xam ne war nañ la koo seereel. Loolu nag noo ngi ko yeesalaat. Bisub Ndakaaru, bisub xasida, bépp murit boo xam ne am na fulla te yëg na ne ameel na Serigne Touba bor, na ñëw góorgóorlu ci te xam ne mënu koo fay, waaye na ñëw ci bisub xasida bii. Ñu def ko ci géej gi, mënuñoo julli ci biir géej, waaye nañ jàkkaarloo géej gi, xam ne Sëñ Touba moo daan jàkkaarloo géej naan ko yaa bahru wahid laatu salis, moom rek ko sañoon, moo ko mënoon. Nun ñu jotewul foofu jox ko suñu bopp, nan ñëw dundal ko. Dundalin wi weesuwul alxuraan, weesuwul xasida, weesuwul teewlu di def salaatu ala nabi, di tudd Yàlla ba ñu xam ne ña ko yóbbu woon ngir fay lislaam, moom Sëñ Tuubaa yëkkati na lislaam ba faw. Lii daal moo ñu ci doonal dara. Lu nu am nag dinañ ko ci def, di ci woo bokki taalibe yépp ñu def ko te sellal ko. Xew-xew nag saa bu jógee, noon bu mag bi moom jóg na bëgg koo soppi xew-xewu àdduna. Loolu bis bi Sëñ Tuubaa lañ fiy tagg.
Bis bu sëñ Tuubaa moom, kenn ku ne bu ñu la ci waroon tagg sax, war nga ne man sama wàll wi ñu ma naroon tagg joxe naa ko addiya, ngir xam ne amel nga sëñ Tuubaa bor boo ko mënta fay. Jërëjëf Mbàkke, lii rek la ñu wax.
Laa ilaaha illallah. Yow lii tax sëñ Muntaxa yebal la fi.
Waaw, ma jottali yeet, ndax li may wax lépp ci ndigalal sëñ Fallu mii laa koy waxee. Daf ci dolli wax ne mi ngi wax ne moom yónnee na ci sëñ Xamsatu, rakki boppam di sëñ Xamsatu moom sëñ Souhaïbou, di koo xam ne ñëpp xam nañ ko ci xaside yi. Nee na fas na yéene incha allah na mu ko defee woon daaw nu ko raw la koy defee. Kon taxawaay boobu rek la ñu séntu, ndax xam nañ ne moom fu mu ne yëngatoom yëpp ci xaside yi la. Kon soxna Sooda, na sa xel dal, bis bi bisub xasida la. Jigéen ñi moom lay seen wàll, yéen a ngi nekk ci ginnaaw, kenn gisu leen, waaye li ëpp solo yéen a koy def, ndax saako bu deful dara du taxaw de. Te yéenay togg togg yi, defar bernde yi, indi ko ba noppi, te du ngeen fés, du ngeen feeñal seen bopp. Loolu sax leen ci sëñ Tuubaa, ku koy wut da ngay fexe ba xeex ak àdduna. Jërë ngeen jëf. Lii daal Mbàkke lañ doon jottali ci sa tur, di la sant, di la gërëm.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbokki jullitam yépp.
Sama mbokki taalibe yi.
Sama mbokki taalibe yi. Ñi ngi leen di nuyu. Te di leen sant.
Di jiital ci sant bi.
Te jiital nag ci sant gi.
Ki ma jox ndigal.
Ki nga xam ne moo ko jox ndigal. Te war koo jox ndigal. Moo tax mu teew fii.
Fas yéene ko ànd ak yéen.
Fas yéene koo ànd ak yéen.
Ni ngeen ko daa defee.
Ni ngeen ko daan defee rek.
Waaye nag di sant sama rak.
Waaye nag di sant rakkam.
Cheikh Mouhamadul Fadal.
Cheikh Mouhamadul Fadal. Moom Sëriñ Abdul Xaadir. Nga xam ne ñoo bokk lépp.
Léppam sëñ Souhaïbou.
Te léppam Sëriñ Souhaïbou la. Waaye ñoo bokk ndey. Ñoo bokk baay.
Sama xaritu xol.
Muy sama xaritub xol.
Mboolem magam yi fa nekk.
Mook mbooleem magam ya fa nekk.
Sëñ Cheikh ak sëñ Moustapha.
Sëriñ Cheikh ak sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadre.
Sëñ Sidi.
Ak sëriñ Sidi.
Seen mboolem mbokk yi fa nekk.
Ak mboolem seen mbokk ya fa nekk yëpp.
Di ko sant ci lii mu doon taxaw.
Di ko sant nag ci lii mu doon taxaw.
Te ndigal dugaloon ko ci.
Te ndigal dugaloon ko ci.
Mu def ca lu mat sëkk.
Mu def ca lu mat sëkk. Def ca taxawaay bu mat sëkk.
Ba ndigal jëlewaat ko ci.
Ba ndigal jëlewaat ko ci.
Di loo xam ne moo ko waxtaanee ak sëriñ bi.
Di loo xam ne moom moo ko waxtaanee ak sëriñ bi.
Kon maa ngi koy sant.
Kon maa ngi koy sant. Di ko ñaanal fan wu gudd. Ak mbir mu jub.
Sëriñ bi nag.
Sëriñ bi nag.
Cheikh Ibrahima mii la ma booleel.
Cheikh Ibra mii la ko booleel.
Ba may woo it di ma ko wax.
Ba mu koy wooy di ko ko wax.
Soxna Sooda Xuma mi.
Soxna Sooda Xume mee.
La ma tudd turam.
Moom la ko tudd turam.
Ma mel ne xawma ko.
Nee na mu mel ni xamu ko.
Sëñ bi leeral ma ci moom ay yëf.
Sëriñ bi leeral ko ci soxna Sooda Xuma ay yëf.
Muy Pastef.
Muy Pastef. Ak bëgg sëriñ bi.
Ba wax ma jëwriñam ci yoon bi.
Ba wax ko sax jëwriñam ci yoon bi. Muy sëriñ Abdul Karim.
Loolu kooka mooy man.
Nee na kooka mooy moom mii rek.
Tuddaat ma sëñ Youssou Diop mii.
Tuddaat ko sëriñ Youssou Diop mii.
Youssou nag dafa am tawfeex.
Youssou nag nee na dafa am tawfeex.
Day murit saadix.
Ndax dafay murit saadix.
Ku ko gis rek xam ne murit la.
Ku ko gis rek xam ne murit la.
Moo tax sëñ Ato miñ doon jaaxle.
Moo tax sëñ Aatu miñ doon jaaxle.
Moom mii de wuutu na ko wuutu bu mat sëkk.
Moom mii de wuutu na ko wuutu gu mat sëkk.
Kon nag ñu ngi koy ñaanal.
Kon nag ñi ngi koy ñaanal.
Moom ñu ko bokkal ñëpp.
Moog ñi mu àndal liggéey bi yëpp.
Yàlla gën leen a dooleel.
Yàlla gën leen a dooleel.
Gën leen a defal tawfeex.
Te gën leen a defal tawféex.
Liñ bëgg ci sëriñ Ñu di ko gën a am.
Ba li ñu bëgg ci sëriñ bi. Ñu di ko gën a am. Ci barkeb sëriñ Touba.
Sama kàddu.
Kon nag kàddoom.
Ci soññi mbokk yi.
Ci soññi mbokk yi.
Ak daayira yi.
Ak daayira yi.
Yooyu yëpp teg naa ko ci loxol Cheikh Mansour.
Loolu lépp teg na ko ci loxol Cheikh Mansour.
Ginnaaw sama jëwriñ bii nag di Cheikh.
Ginnaaw jëwrinam ji nag di Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Man ngeen ko jël foofu.
Waa kay, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah, alhamdulilah ala kulli xaal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko santaat, di ko santaat moom mi ko yellool, di ko tuubal te fas yéene koo jaamu, jaamu ju génnul liggéeyal Serigne Touba ba àjjana, barkeb Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou moom Serigne Touba. Ñu ngi ziar mbooloo mi yëpp, leen sant, leen gërëm. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di ci jiital ku tedd kii toog fii Muy suñu lépp, nga xam ne amuñu xamuñu lu dul moom. Di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Di jaar ci moom nag di nuyu mbooloo mi fi nekk yëpp, di leen ziyaare, di ziyaar bu baax sëñ Yuusu, di ziyaar bu baax sëñ Cheikh Ibra mii, ndax lépp mooma. Ah, sëriñ bi nag ñun amuñu ci kàddu, lu ñuy def rek mooy soññ suñu bopp. Ndokk nag bim ñu ci fekkee, ndax at yi ñu génn buy mat 2 wala 3 at, soxna Soda May ak pas-pasam ak bëgg sëñ Tuubaa ak fonk liggéeyam bi tax na mu yëkkati woon ay tànkam ñëw ba sama kër. Waaw, wax ma ko, booba laa jaayante woon ak moom ne ko at mu jot bu ma fekkee bu ma fekkul lu ma am ci mbooloo ak sama yëf dinaa ko ànd ak yow. Te booba ak tey noonu lañ ko doon defee. Yàlla nag dafa dogal musuma bëgg dara xalaat la ci te amul, musuma bëgg dara it tudd la te amul, musuma ñaan dara it ci sa barke te amul. Keroog ba mu fa ñëwee wax naa ko ne ko lii day baax te day yokku. Ah, loolu de 2 at la. Tey ñu dem a dem a dem boobaak tey it bëggoon na ma ñëw fi te bëggoon naa fee ñëw, waaye gis nga Yàlla mi ngi koy doog a dogal tey te mi ngi jaare ci yow Mbàkke. Loolu ñu ñaanoon nag ci sa barke moom la sëñ Muntaxa dëggal nii, xëy toog fa mu toog xam ko ca baatin, woowal la boppam, waxal la boppam lam lay waxal, ndigal li daal di ñëw nag fekkoon ñu nekkoon ci. Kon dañ ciy gën a nekk rek ni ko sëñ Yuusu waxee, fàtte suñu bopp, fàtte lépp te xam ne Serigne Touba la. Ndax bokk na ci repère yi am ci yoonu murit bi nga xam ne moom la ñuy waxee sëñ Touba ci ay kéemaanam. Li tax ñëpp bëgg sëñ Touba julli ci géej gi ci la, ndax xëy na bu ko jàppewut kéemaan it ñun kéemaan la ci ñun. Waaw, te julli doo nga tax mu def ko. Waaw, bakkanam bi jaral na ko du faat waxtu Yàlla wi. Géej gi lu muy raglu raglu tax na mu ñeme ko ndax bëgg jëf jëfi Yàlla ji. Bu ñu demee nag tey ba ñu koy màggal fii, sëñ Muntaxa woo la xam la, ndax sëñ Muntaxa nii mu la def noonu la la Cheikh Sidi Maxtaar defoon, noonu la la sëñ Alaaji Baara defoon, noonu la la sëñ Saaliwu defoon. Ndax ñun ñii lu ñu am ci sëñ Saaliwu la jaare, te yow mi yaa dem sàkk ko ci moom. Ba nga ko waxee la nga koy wax ci man mi, dana la ba nga ko defee ci sab xol la ko sëñ Tubaa nangu. Te wax jooju wax dong la def, mais ku xool gis ne waxam jooju baatin la, ndax jàpp na. Kon nag ñun jaay nañ suñu lépp, jaay suñu bopp, pare nañu. Li may wax nii nag xam naa ma ak sama mbokk taalibe bi nga xam sëñ Tuubaa amul lu dul sëñ Fallou mi amul lu dul ñoom. Muy ñoom sëñ Xaadim Juuf ak ñoom sëñ Mbooj ak ñoom Fawzey nekk, ñoom Keytaak, ñoom Góoraak, ñoom ñëpp a ngi nii. Ak sëñ Ibra Maajoor mii, ñun ñëpp dinañ jaay lu ñu am, jaay suñu bopp, jaay lépp, sëñ bi ànd ak yow ba julli gi. Non seulement julli gi dina neex, ndax julli daa war a neex, ngay julli muy neex. Xam nga léeg-léeg am ñuy julli di tayel, am ñuy julli moom nag bu lay jiite day neex moom sëñ Fallou. Julli gi dina neex te loo ca ñaan dina am Mbàkke. Nga ñaanal nag ci julli gi, nga ñaanal ci sëñ Muntaxa, ndax yaa ko wax sànq bi ñuy añ, nga ne nañ ko ñaanal mu gën fee yàgg rek, gën fee nekk. Kon julli gi yow ñaanal ko ci mu yàgg fi te wér, ba li nga bëgg ci moom nga am ci lu kawe sa njort. Di ñaan nga yàgg fi lool te wér Mbàkke, yàgg fi lool te wér. Bis yëf yi moom sëñ Fallou wax dëgg Yàlla moom sëñ Abdou Khadre awale woon na ko yoon nu mu neex, dafa neexoon, waaye day gën a neex, ndax moom daa jóge ci ndigal yi dem ca beneen ndigal rek, te ndigal lam jëmit promotion la, ndax di jiite fii ñu lay jiiteloo murit yëpp ca jumaay Tuubaa ja promotion la, ba tax amul jot nga remplacer ko, te nag da nga koo war a remplacer ba moom mu remplacer la. Ndax sëñ Abdou Khadre ak sëñ Souhaïbou bu ñoo bokk sëñ Tuubaa, waaye nag soxna Aminta Bousso mu jur sëñ Abdou Khadre mook sëñ Mbàkke Kandi Bousso bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Mbàkke Kandi Bousso jur soxna mooy Bousso mu jur la. Kon sëñ Abdou Khadre day sa wéyjur ba pare di sa nijaay. Kon sëñ bi yàgg fi loolu te wér Mbàkke, man nga ko, yow yaay yow Fallou Awa Bousso ma woon, yaa nekkaat Fallou mooy Bousso rek, barkeb sëñ Tuubaa.
Sëriñ bi dafa wax ne
Déglu leen góor
ñoo ngi ñaan ñëpp teewlu. Sëriñ bi dafa wax ne mi ngi ñaan képp ku fi teew nga maasee teewlu. Teewlu gi nag ak ñaan la joxe, bëggoon nit ñëpp teewlu ko. Dafa wax ku fi teew ku ne na nga jàng Fatiha ak 40 lixlaas. Boo eggalee nga jàngaat Fatiha def juróom-ñaari ina anzalnaahu, nga jox ko addiya Cheikh Mouhamadul Muxtar.
Raditu anil mawla taala allazi rabba
fuadi wa anani wa akrim bihi rabba.
Raditu
anil mawla taala allazi rabba fuadi wa anani wa akrim bihi اليوم عبدا له به خديما دواما للذي اختاره حبا. بي قد خنيت اليوم عبدا بسيره وأني يكوف العار والنار والسبا. نبات لها لله عبدا مراتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى سبا. أراتل ما دمت حيا وأكتفي وأنفي به إبليس عني متى دبا. إليه التجائي وهو مون وواسع له الملك ثم الحمد والحال قد سبا. خرجوا بفضل الله من كل باطل وبارات تدبيري بالدم والجلبا. رديت به ربا كريما مكرما وغاني الهدى والحرب والبار والتلبا. جزائي على المولى بلادي ذوي الفراق ولي واجه مالا بتسهيله سلبا. نويت هنا رجوع لدوبا بإذنه وأودعت جسمي وأودعت قلبا إلى الله والمختار هاجرت من ملام عبادات حسيان رب الورى الباب مرامي يؤتيني هراب مقاتم خديم له ملك الحوى سرق والخربا. نجاتي من الآتاء والبار والبلاء غريبا ويدا من حفيظ.
أسير مع الأبرار حين أسير وزن الردى